Waa CENTIF ñoom dañu jàpp ne Madiambal dañu ko sous-traité ci marché boobu benn valeur 21 milliards.
Te gis nga ku ñu dénk boo pare nañ la laaj li la dénkoon lan la. Looloo yoon. Barthélémy Dias dañ laa dénk mairie ak budget. Buñ la wooyee rek demul wuyu.
Pexem Yàlla de dafa sut pexem doomu aadama, mais bis bu pexem doomu aadama sutoon pexem Yàlla, kon Jomaay ak Sonko mi du ñu xaaj bay jige ci nguur gi. 21 milliards boo xam ne rapport CENTIF dañ ko génne joxoñ ci nguur sii di Madiambal Diagne, tudd ko ci 21 milliards. C'est-à-dire que lii tax ñépp mën a comprendre ni ñii li taxoon ñuy rey seen bopp, li taxoon ñuy complot di créer dossier Adji Sarr, li taxoon Macky ñu bëggoon Macky Sall rey sénégalais yépp comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxe woon pour mën a des ci pouvoir bi, dara waralu ko lu dul lii, dara waralu ko lu dul lii, muy dar nekk gu ñu nekkoon di muucu dareetu sénégalais yi. Parce que ak lu mën di xew, ñoo def wala defuñu, tudd na leen ci ay milliards. Te ñaara nag sa waay nit moom jafe na ñu tudd ko ci loo xamee ni taqewu ci laalewu ci. Lii rek la seen problème Ousmane Sonko, lii kese la woon, lii kese la woon. Mooy xam na ni luy wolof naan bu gaw bu war yàggee gawar feeñ, et puis ku aj da ngay bañ ku teen. Ñoom xamoon nañ ni bis bu Ousmane Sonko yëgsee ci pouvoir bi, seen business yépp ay yàqu, parce que dañ daan use sénégalais yi, dañ daan use sénégalais yi. Loolu moo tax mu jaral loolu lépp, lépp la leen jaraloon ngir que Ousmane Sonko benn yëg ci pouvoir bi, lépp la leen jaraloon. Ah, ñi ñoo bon ci Sénégal. Yàlla xam na ni ñi bëgg musuñu bëgg Sénégal, seen bopp rek leen bëgg. Bañ gi ñuy bañ Ousmane Sonko yëpp, bu leen leeroon ni Ousmane Sonko bu ñëwee système bi fi nekkoon lay continuer ak ñoom, kon dañu koy jàppale mu ñëw, parce que bëgguñu Sénégal, ah, seen bopp rek leen bëgg, seen bopp képp leen bëgg. Mais Yàlla baax na.
Looloo yoon. Barthélémy Dias dañ laa dénk mairie ak budget. Buñ la wooyee rek demul wuyu. Ay wax yeeg man de kenn dénku ma dara, moo tax kenn du ma woo. Ku may woo man kan moo may woo? Wax leen ma. Yow yaa yoroon mairie, yaa taxaw ne mën nga. Bu leen fàtte ne politiciens yi ñuy jox place, ñoom ñoo taxaw ne mën nañu. Gars, il faut pas se faire chier. Ah, ñoom ñoo taxaw ne mën nañu, ñu bàyyi ñëpp, tànn leen ñoom, jox leen confort, jox leen salaire, jox leen chauffeur, jox leen lépp. Bu ñu lajjal nañ leen noq bu ñu duul laa la wax, nañ leen noq bu ñu duul, parce que ñoom ñoo ne mën nañu, ñu jox leen lépp, outils yi war yëpp. Bu ñu essayé nag, il nous doit des explications. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Képp koo xam ne faloon nañ la, dañ lay woo ba nga ñëw, parce que budget lañ la jox, budget sénégalais yi, budget sénégalais yi, du sa budget, du budget marché Colobane, du budget marché Sandaga. Alalu sénégalais yi nga yoroon. Boo yore sa alal, kenn du la woo la laaj. Boo yore sa business, kenn du la woo di la laaj. Mais boo yore alalu Sénégal, boo fooy jóg dañ lay woo nga ñëw, ñu ne la Baye Fall, lii nañ ñu ne dénkoon, noo ko def? Lii gars yi di def ni yoon la de, yoonu Ousmane Sonko bokk ci, yoonu barke Nabil Moustapha ku leen ci bu xoolal, ku ci wax seen wax bëgg leen ci dugal sax, bu leen ko déglu, seen yoon nekku ci. Administration mooy def liggéeyam. Dama ne administration mooy def liggéeyam. Bu Wally Seck ak bu Moussa Ndiaye ak bu Demba Ndiaye ak yoonu Ousmane Sonko newu ci, yoonu Bassirou newu ci. État justice mooy def liggéeyam, je vous le rappelle encore. Bu leen kenn gëmloo ne jàpp yi ngeen di dégg ak wax yi ngeen di dégg dafa takkaloo ak ñoom Ousmane, c'est jam, c'est xoolal, ñoom dañuy politique, ñoom ci bëgg a dugal. Est-ce que dégg nga maanaam ñoom gars yi perte yooyu ñoo bëgg a xam ngeen rek sénégalais ñun xam ngeen suñ ci ko xam ngeen nu ñu mel. Nee naa la defar dara lañ ci mënul, waaye yàq moom ñoo ci gën a takk ci kër àdduna. Yàq ba ci wax sax, wax laa la wax ñu, waaye ñu xoolee ñu ndell la barki maam Serap Fall, wax sax ñu ndell la, ndell yi metti. Fall, ça n'a rien à voir. Justice mooy def liggéeyam. Ku ci woo justice moo la woo. Ousmane woowu la, Bassir woowu la, na leer.
Ñoom ña nga nekk ca lañ ne basara nga Amérique. Ousmane ngay lijjanti ministre mi yeeg am na leneen lu mu lijjanti lu ku jàpp ku jàppul. Ñooñu ils ont du chat à fouetter, li ne seen bopp yi moo bari. Ñun bu ñuy nelaw, la plupart du nelaw, 4 heures 5 heures la ñuy nelaw, malgré tout le confort qui les entoure. Ñu bëgg Sénégal laa wax de dëggantaana. Dama ne am na ñoo xam ne nii dañoo jënd seen matelas tëdd, tëj seen téléphone, tëj seen lépp. Waaye dama ne ñiy liggéey ci administration bi xam liñ leen dénk lan la te bëgg Sénégal, ils dorment 4 heures ou 5 heures de temps. Yéen ñun man instant yi ma man ban problème la am ku ma dénk dara, su ma foree sama 10 dërëm, sama 5 dërëm bu may teg sama bopp ci lal di nelaw. Waaye ministre bi balaa muy nelaw dina xalaat projet bi ñu ko jox, nan lay defaree projet bi. Yow taa bi ngay nelaw, non moom du nelaw parce que dañ ko dénk. Yow dénkuñu la dara, yow bu tëddee da ngay nelaw, looy xalaat lan dara dénkuñu la. Oh tëddee da nga roupiller. Mais ki nga xam ne nii bàyyi dañoo teg ay responsabilité ci kawam, bu tëddee rek du nelaw de. Barke la laajal borom kër yi. Léegi waxuma sax ay waxu ministre ak administration, mais dama ne laajal borom kër yi joxe dépense tous les jours. Xoolee ko ci loolu rek, joxe dépense tous les jours, nga joxe ko tey, suba xamoo foo koy jëlee. Laajal ndax borom kër googu bu tëddee na nelaw. Balaa muy nelaw dina xalaat fan la war a mën a jëlee dépense am suba. Loolu rek mën na ko téye 2 heures de temps ba 3 heures avant muy nelaw. C'est très simple, lii kese la. Léeg-léeg nga nekk ci confort boo xam ne nii nit ñi ñooy gis soo confort, mais yow confort bi yow yëgoo ko, yaa ko moom. Mais gars yi neexaay bi ñu koy waxee ak ñoom ni ñu ko gisee, yow loolu nekkul ci yow, mais pourtant yaa ko moom ci confort boobu ci nga nekk, mais yow sentiroo ko. Je sais pas si vous comprenez ce que je suis en train de vous dire en fait. Wallahi alazim, ma ne la confort bu neexoon, am na millionnaire milliardaire yoo xam ne seen doom yi ñoo soxlawuñ seen million, soxlawuñ seen milliard, xam nañu bëgg dund liberté. Am na fi ba tey ay doom milliardaire, doom millionnaire, nga dégg fàq nañu dem nañu, parce que ce vie là ça les fatigue, c'est lourd. C'est pas tout le monde qui peut le supporter les gars. Te barricadé, ay xarit yu bees ngay am, say génn da nga koy limité, sa xaalis ku nekk koo soxla, da ngaa fa ne ku nekk lay bëgg liggéey, fu nit ñi mën a dem doo fu mën a dem, yaa ngi moytu, da nga am xaalis, sa kër il faut nga def ay caméra parce que da ngaa yor money, il faut am ñu la garder, da ngaa yor ay bien. Ça c'est un autre monde Baye Fall. Li mu leen wax ni du caaxaan de, c'est un autre monde. Dëgg la, oto yi rafet, kër gu rafet, mais yow mi ko moom, est-ce que yaa ngi koy enjoy? C'est la question qu'il faut se poser en fait. Moo tax nit booy ñaan ñaanal lu jib. Moo tax ñu ñaan suñu gouvernement bii ba ñëwee ànd ak ñun mu jig ñu lool. Dama ne li mu leen wax au début la, dama ne monsieur Bamba Cissé mii liggéeyam bii nañu fexe ngir Yàlla nañu taxawoo ci gannaaw Ousmane Sonko ba fal ko, nañ taxaw ci gannaawam pour mu yàggali li mu bëgg def. Lii muy def nii, c'est que le début. Je sens que Bamba il va aller plus loin. Barki nabil, je le sens, waxati naa de, dama ne il va aller plus loin que ça. Dafa bëggul offenser nit ñi parce que c'est le début, mu ngi doog a ñëw. Man ba mu laalee yalwaan laa ne kii il a tout compris. Sama waa ji ba nga jamee sa loxo ci tere yalwaan, non fal guddal fan. Nañ ko bàyyi léegi Sénégal nga xool li mu lay wax. C'est que Sénégal moo bëri ay nit ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di liggéey Baay Faal te ñaanuñu kenn dara, dañoo am jom, am fulla, am fayda, bàyyi mënuñoo fexe ba am fenn moo baax.
Seen ay enquête dañoo gis ne moom Madiambal Diagne dafa indi, il a fait venir, dafa indi ay nit, ay investisseurs au Sénégal. Investisseurs yooyu ñi ngi nekk, ñi ngi am benn société bu tudd Ellipse Project International. Ñoom la andi fii ci réew mi. Ba mu ñëwee moom dañ ko présenté moom Madiambal comme un facilitateur, maanaam kuy yombal seeni démarches yooyu pour ñu gagner ay marché. Yaa ngi dégg? Ci lañ gagné un marché boo xam ne ministère de la Justice la jëm. Marché boobu Safietou ñi ngi ko évaluer à 250 milliards de francs CFA. La CENTIF gis ne li ci njëkk a posé problème mooy marché boobu jox nañ ko waa Ellipse Project International 250 milliards sans appel d'offre. Donc marché bi jot nañ ci te amul appel d'offre.
Muy gré à gré.
Amul appel d'offre, c'est le premier problème. Le deuxième problème mooy toujours ci enquête yi nga xam ne moom la CENTIF def, déposer les dossiers, parce que dossiers déposé nañ ko ba pare, dañu gis ne plus de 94 milliards, plus de 94 milliards viréel nañ ko déjà waa Ellipse Project International du temps de Macky Sall, viréel nañ leen ko sur les 250 milliards. Lan moo doon objectif u marché bi? Mooy tabax 20 palais de justice, tabax une direction de la surveillance de l'enfance, tabax des administrations pénitentiaires. Et d'ailleurs administration pénitentiaire yooyu ñu waroon tabax, moom lañ mujj bàyyi dem tabax ne dañ koy tabaxi hôpitalu Ourossogui.
Ak direction bu enfance.
Waaw, Ourossogui. Léegi waa CENTIF ñoom dañu jàpp ne Madiambal dañu ko sous-traité ci marché boobu benn valeur 21 milliards de sous-traitance, 21 milliards. Lan lañ ci jublu woon? Mooy dañ ko dénkoon des missions d'études architecturales. Moo tax journaliste.
Ma jàmbal, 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 jàmbal sa di tax jàmbal sa Dakar, jàmbal de, parce que yow lu xew nga jàmb, lu xew nga jàmb, lu xew nga wax ci. Kon lii tamit wax ci, waroo ci noppi de, ndax lu xew nga tuwite te booba léegi tuwite woo, dangaa war a tuwite. Ma jàmbal, foo nga jàmb ci lii, foo nga jàmb ci. Donc jéemal jàmb waay, jéemal jàmb ci lii, ñu xam lu xew, parce que Sénégalais dañoo bëgg a xam lu xew, qu'est-ce qui s'est passé exactement dans ce rapport là. Sénégalais dañoo bëgg a xam, Sénégalais dañoo bëgg a xam. Kon fexeel ba nga jàmb ci lii, foo nga jàmb de, doo ci noppee noonu bàyyi na mu sedd, déedéet, foo nga jàmb, jàmbal, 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 fexeel ba nga jàmb ci lii nag, voilà, fexeel ba nga jàmb.
Dañ faa bari, mënuñoo fexe ba seen fin du mois couvrir seen dépense, te pourtant ñu ngi liggéey suba ak ngoon, laaju ñu kenn ñaari dërëm. 4 heures la ñuy yeew, 5 heures du matin, yéeg seen scooter, di jël ay car rapide, di jël ay njaga njaay, di dàqanteeg horaire bi, te balaa seen fin de mois di jot di dee, ñu dem di lebi. Gor ñaa ngi foofu am pagaay biir Sénégal te mënuñoo fexe ba am dara. Bu yalwaan jeexee, ñëpp liggéey, nañ xam kan moo mën a ku mënu. Yalwaan baaxul ci réew, ngeen baal ma, barke Sëriñ Bamba ak ay dëgg. Yalwaan a baaxul ci réew laa lay wax nii. Damal ne Makka ci boppam doo fa gis ay gumba, ay nit yu toog foofu di yalwaan, amul. Dañ leen a gën a gëm Yàlla, fa la yonent bi ne jóge, dañ ko gis foofu. Lu tax ñun ñu accepté ko? Lu tax ñu accepté ko? Diine xamul lu mu santaane, liggéey la santaane. Diine santaanewul yalwaan, du diine. Yalwaan du diine. Ay saraxe kër kër, non non. Ndimbal boo bëggee saraxe dafa yomb. Da ngaa yor, da ngaa yor ne ci quartier bi. Man da nga dama lay laaj ndax da ngaa yor. Dama ca jàkka ja xool ndax jàkka ja micro bi baax na, ndax basang yi mat na, ndax peinture bi baax na. Demal xool ci école publique bi, demal xool sa hôpital, demal xool pharmacie bi nekk sa biir koñ, nga xool la la manqué. Bu fekkee da ngay saraxe rek, demal nga sarax leen ko. Da ngaa yor di bëgg defar école yaa nga fa, déglu ma bu baax lu ma la ko, hôpital yaa nga fa, yaa ngi may dégg, jàkka jaa nga fa, jumaa jaa nga fa, micro yeeg baaf yeeg, ndax jàkk ji ci kii foofu set na, ndax fii du inondé. Sénégal gi yëpp ku bëgg dimbali na yem ci population Sénégal, loolu mooy sarax, Yàlla fay la. Sénégal.
Rassemblement bi dañ taxaw niñ taxawee di wëy Sonko di ko dagal. Suñ dindi woon turu Sonko def fa Jomaay, ngeen xool ndax rassemblement bi dina yëgg wala du yëgg. Liñ doon wax Ousmane Sonko, suñ ko waxoon le président, rassemblement boobu du yëgg. Pourquoi ñuy seetaan ñuy saaga premier ministre en plein public, di ko scander comme wëy, ñu bàyyi rassemblement boobu mu aboutir? Le préfet de Dakar doit rendre compte et doit être limogé. Looluy dëgg. Gis nga jamono Macky Sall, kenn xalaatoon def li ni mel ci penc bi. Macky Sall ak 90 jikko yu bon, mais am na fulla. Li mu bëgg ci dëkkam mooy am na fulla googu, parce que seen maslaa bu bëri bi moo tax seeni subalterne di leen duñ leen respecté. Rassemblement boobu ba fa saaga ay jibee, le force de l'ordre yi waroon ñëw tas ko.
Gis nga dafa wax du ñëpp ko mën. Bu la ko Yàlla mayee nga am expérience, maîtriser ko, def ko, am ci jaamu Yàlla. Barki maam Cheikh Rafal Fall, bul xool ku la ci bëgg, ku la ci bëggul, wala kii la la ci fan, déedéet, xool ci sunu borom rek. Barki borom Tuubaa Mbàkke, rafet na, jekk na, na continuer. Man di rek laa lay encouragé. Barki maam Cheikh Rafal, kër dama kontaan, maa bëgguloonu dugg ngir yàq li ci li nga nekk.
Mais na dal. Waaw, incha allahu rabbi, te dañuy gisee incha allahu rabbi, yàggatul tuuti incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Sénégal maa ngi leen nuyu, am maa ngi leen nuyu, Habib maa ngi leen nuyu, yéen ñëpp maa leen nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateforme yi di live, franchement di wax ci Sénégal, di wax loo xam ne nii moom moo ñu dajale ay thèmes yu am solo, yu am solo la gars yi di génne sur la famille, sur la vie, sur la machin, sur la sécurité, sur gars yi di génne ay thèmes yu am solo. Billahi wallahi watallaahi, de plus en plus wax jaa ngi gën a am solo, mu ngi cadré wu, te loolu mooy dëgg, parce que ñi génne tey ñoo waroon a génn bu yàgg. Gars yi bu yàgg ngeen waroon a génn. Live léegi la neex, wax léegi la neex nii, léegi bu yàgg ngeen waroon a génn. Mais ba ngeen génne tey yëf yi dafa gën a neex, mais kun na leen noonu Baye Fall. Sunu dëkk ñu ngi koy défendre, ñu ngi défendre ñi ñu fal, ñu ngi yee xale yi, ñu ngi yee gone yi, di yee suñuy doom. Fall nañ ci continuer, bu leen bàyyi, bu leen ci am rus wala ñu leen a xas wala ñu leen a wax. Am na ñu soxor ci àdduna lañ nekk. Boo dee xëy di wax ci yonent bi sax wala ngay wax ci Yàlla suba ba ngoon, dina am ñoo xam ne nii dinañ la envoyé safaan. Loolu kenn mënu ci dara. Gis nga képp kuy live di calculer ne wéy man de dañ may envoyé ay texto wala dañ may wax kii moom da ngay fen, nga bëgg ko jàpp, bëgg ko mettitlu. Barke Sëriñ Bamba doo yow li ngay def mënoo ko. Wóor na Yàlla li ngay def mënoo ko. Xanaa xamu na booy wax gars yi di la gën a dal sa kaw sax, c'est que fi nga laal moo metti, fi nga laal foofu la. Yow nga wax kenn déglu la, kenn tontu la. Booy ba nga jël wax jooju teg ko fële, waaye gis nga boo nee duut gars yi yëpp naaw, waaye teg fa, tegal rek, bul bàyyi, parce que foofu metti. Lii ñii live il faut ngeen xam ko, ñii live il faut ngeen xam ko. Dafa am ñoo xam ne dëgg baaxul ci ñoom, poson la. Buñ ko déggee du ñu ànd ak seen sago, xamuñu la ci ndey, xamuñu la ci bàyyi, mais faw ñu xorom la, parce que yaa ngi laal seen li leen di faire mal. Muy dëgg. Dëgg moo la boo xam ne danga koy wax mu gàtt, loolu muy dëgg, waaye ci dégg-dégg moo gën a diis montagne, moo gën a diis montagne. Boo koy wax dëgg ak a oyof te gaaw, waaye pour encaisser ko dama ne moo gën a diis montagne. Brigitte maa ngi lay nuyu, Sanday maa ngi lay nuyu bu wër. Waaw, di la bëggee baax a baax, jërëjëf waay, jërëjëf waay, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Gis naa affaire yi, puis les bons dimanches et tout ça, franchement bonne vibes, merci beaucoup, franchement. Ah wax dëgg Yàlla, Sima loolu dëgg de, barki maam Cheikh Ibra Fall, loolu mooy dëgg Baye Fall. Gis nga mbir mi dafa yomb bay bëgg a dee. Sénégal googu war ngeen mën a toog gérer lépp, business bi yëpp nekk ci loxoy sénégalais yi, business bi nekk ci loxoy sénégalais yi. Man loolu laa gëm, business bi nekk ci loxoy sénégalais yi, pas beneen loxo ñu doxal.
Bi ngeen di sàcc ay milliards, Sonko yëgul, Diomaye yëgul, El Malick yëgul, Pastef yëgul. Ngeen sàcc ay milliards rawale ko. Bu ñu leen convoqué ngeen Ousmane Sonko moo leen bëgg a jàpp, Ousmane Sonko moo leen convoqué. Te boo leen demee ci enquêteurs yi ngeen nangoo cautionné, ngeen nangoo fay. Ku sàccul du nangoo fay. Kon bàyyi leen caaxaan bi te ngeen delloo milliards yi, bàyyi leen caaxaan bi te ngeen delloo milliards yi. Wasalaam.
Keneen ku ñëw da ngay jaar suñu gannaaw, suñu dëkk lañ nekk. Keneen ku ñëw da ngay jaar suñu gannaaw. Bu ñu nangu mukk di nekk suñu dëkk, kenn di nekk seen kanam. Bu leen nangu Sénégal kenn di fa ñëw jóge feneen, même bu fa amee kër di leen imposer. Dëkku fa, moomu fa, du këram, dëkkul ci dëkk bi. Autorité sénégalais maa ngi leen di ñaan, étranger yi nekk foofu, bu ñu jàppanteeg sénégalais yi, sénégalais yi nekk ci biti, bu ñu jàppanteeg étranger yi, bu ñu demee étranger yi ñoom seen biir la ñuy jàppalante. Nañu waxante dëgg, man dama leen wax li am de. Gis ngeen étranger yi ñëw foofu di imposer seen non non non, bañ nañ ko de, ndax ñoom duñu ko may ñoom. Yéen da ngeen koy bañ biir Sénégal, ku fa ñëw mën a régler ngeen dëkk ak moom, mënu ko, dafa jóge. Benn étranger mënu faa jënd suuf ba moom ko. Miir bi nga tabax, état bi da lay loué. Bu benn étranger moom benn centimètre biir Sénégal, benn benn benn, boo ñëwee seen dëkk amul benn étranger bu fi moom benn centimètre. Yéen may dégg li mu leen wax mooy dëgg de.
Étranger bu fa ñëw, boo fa tabaxee kër, yow miiri nga moom suuf si, moomoo ko. Suuf si Sénégal ko moom, mu doomu sénégalais yi ñoo war a moom suuf, mais pas étranger. Dëkk yi loolu moo fa xew. Li xew ci biti laal ne wax, buñ ko nangu suñu dëkk, bu leen ko nangu de. Ma ne la, ku fa ñëw laa la wax, may leen jàmm, ngeen may ko jàmm. Bu leen may jàmm, na fa jóge. Ngeen baal ma de, du ñëpp de, na fa jóge laa wax. Li may wax ni waxuma ngeen dem songu kenn wala non, non, wax yooyu sax waxuma ci, mais fulla mooy dëgg. Ñun duñoo tukki, nekkuñ suñu dëkk. Ñun loolu suñu dëkk. Dama ne li ñuy gis ci biti yëpp, bu ñu ñëwoon suñu dëkk léegi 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 pratique ko léegi léegi. Man ku ma delloowaat, ku ma delloowoon Sénégal, man su ma delloowaatoon Sénégal léegi léegi, gérer loo xam ne ni affaire étranger la, niñ ma ñoom liñ may defaral, man loolu laa leen defaral. Bu ñëwee da ngay fay visa, boo fa ñëwee terre bi doo ko moom. Barki Seexul Xaddim laa lay wax nii, doo fa jàll te doo am visa. Billahi wallahi wa tallaahi, contrôle day am, contrôle fii da ngay dox ba càgg dox dox laa loo tax dafa am oto yoo xam ne ñi civilu pour te dire ni ñuy contrôler seen dëkk, te loolu mooy dëgg. Yéen policiers yi war ngeen def pare, dañuy yéeg ci ay oto yu ñu banaliser yoo xam ne ni amul numéro wala mu am numéro matricule, ñu ne kat ci biir, dañuy dugg ci biir dëkk bi di wër. Bu ñu gisee benn oto boo xam ne dafa suspect rek laa wax, suspect, ñu arrêté la, dañ lay topp arrêté la. Suspect la, dañuy surveiller bay wër ci dëkk bi di xool oto yi nga xam ne ñoom jaguñu. Gis ngeen surveillance boobu ñu am, moo tax seen dëkk doo fa ñëw di def fi n'importe quoi. Sénégal nag fu la neex ngay jógee ñëw lal fu la neex, dëkk fu la neex, def lu la neex. Insécurité commencé, yëfu wuyu commencé, insalubrité commencé. Nee naa li xew Sénégal, Sénégal rek la xew. Boo génnee ngay xam li may wax lan la, ngeen baal ma. Danga naan nii ñun ci luñ ne, fuñ ne, ndax ñun ñu ci monde bi waawal déet. Ñun li ñuy teg sax, ñun suñu bopp sax ñun yëguñu ko. Ñun li ñuy teg sax dañoo tàmm coono ba nga xam ne bu ñu doon tegee fu mbaam sax coow jubul. Boo ñëwee suñu dëkk ñu ne la gongo. Du yoon, du yoon, dama ne du yoon laa wax. Liggéey lañ fi am, gontu wàcc, fay impôt, fay taxe, lijjanti suñu njaboot, respecté dëkk bi. Looloo waral ñu toog fi. Buñ fi toogoon doon def n'importe quoi, on serait pas là. Dañoo ñëw mbubboo deru Sénégal, représenté ko fi, di ci dox, ci gis-gis, ci waxin, ci lépp. Man damaa jàpp ne lépp lu ma def rek fii ci dëkku jàmbur bii, Sénégal yëpp lañ koy xoolee. Moo tax je fais le maximum pour ne pas faire de conneries. Damay bañ ñu ne sénégalais la. Man esprit boobu laay doxee. Ku nekk ak ni ngay doxee la. Loo xam-xam ma samba samba billaahi gënoo koo xam boppam. Barki Nabil Moustapha, esprit mooy dox. Nit li ne ci moom noonu rek lay doxee kese. Li ne ci moom rek lay doxee. Xanaa moom ne doxinu nit rek mooy jikkoom. Lii loolu kese la. Nekkal ci li nga nekk, tracé ci li ngay tracé. Bul wut fat sa club, bul wut dara, defal lépp ngir Yàlla tax. Buñ la bàyyi nga wéetoog Yàlla. Waaw, xanaa gëmatuñ borom bi. Ah, te Yàlla kenn du wéet ak moom sax di wéet. Barki Nabil Moustapha, continuel. Looloo war a fekk sa dund dina la fekk. Soo leen war a tàqalikoo di ngeen tàqalikoo, mais du la tere continuer. Man lii mooy sama philosophe, man lii mooy suma life. Su fekkee ne on doit durer un moment, on va durer un moment. Bu waree jeex day jeex, on continue. Man je bloque pas, je suis comme ça. Su fekkee dafa war a yàgg nag day yàgg. Yàlla bind na ko, man du ma forcer dara. Barki Seexul Xaddim nii laay gisee. Dama naan lu war a jeex, Yàlla moo dogaloon ne fii lay commencé, fii la. Kon de lii Yàlla bind na ko, kon fii lay jeexee, jeex na, je passe à autre chose, c'est tout. Pas besoin d'être bloqué ni quoi que ce soit. Jaru ko, jaru ko. Fi kenn moom fi kenn Sénégal.
Scrabble la ba mu neex la yaa tey ba Macky Sall di lido en plein Covid, c'est même idiots ñoo fi nekkoon di ko applaudir. Président a besoin de se détendre. Li muy def du foowu cancre, foowu ku jàngale, c'est pour se détendre. Ngeen bëgg ko def ma kuluna bu mag boobu nekk sans limite, Pape Ousmane Cissé bëgg ko def un débat. Ça c'est pas un débat, Pape Ousmane Cissé. C'est ridicule ce monsieur.
Barack Obama bi mu nekkee ci élection, équipe bu campagne am nekk ci compilation résultat, gars yi nekk ci stress bu mag, dafa jël une heure de temps dem defi séance de basket pour se déconcentrer. May leen ñu jàmm, da leen wax lu am njëriñ, di polémique ci am lu am njëriñ. Président a le droit de s'épanouir. Amul kenn kuy liggéey H24.